Tey mooy suñu juróom-ñetteelu jotaay ci téere bii di Matnul Ashmawiya. Mi ngi war a tàmbalee tey ci baabu shuruti salaati, mooy charte julli. Charte nag jaamu Yàlla giñ la digal, charte bi nekkut ci biir, foofu la wuteeg ponk. Ponk nag moom ci biir lay nekk. Mi ngi mel ni charte julli buñ ko waxee, charte nekkul ci biir julli gi, waaye ponk ci biir lay nekk. Ponk mu mel ni rukon ci misaal. Looloo taxoon boroom Maraqi doon wax naan wa ruknu juz'u zaati wa shartu xaraj wa siixatun daliluha fil muntahaj. Charte nag boroom xam-xam yi dañ koo séddale ñett, waaye moom mii nag ñaar rek la andi. Li tax mu andi ñaar nag, dañoo wax ne charte wujub boo gis day dugg ci chartu ada, ñoom ñaar dañoo duggante. Waaye mën ngaa gis chartu ada te charte wujub nag du ko, maanaam charte ada moom ak charte wujub. Charte wujub boo gis charte la ci ada, waaye charte ada nag mën naa am nga am ci yoo xamante ni duggul ci charte wujub. Lu mel ni an nawmu wal xafla, yooyu ci chartu sixa la bokk, waaye nag ci chartu ada la bokk, ndax nit ki nelaw mënta joxe julli, ki fàtte tamit mënta joxe julli. Loolu moo tax, waaye lu dul yooyu rek daanaka charte wujub boo gis chartu ada la. Moo taxoon ba tey borom Maraaxi boo demee ca bayit wa ca kanam yi doon wax léegi, mi nga naan wa chartu fil wujubi chartun fil ada wa azwuhu lil ittifaaqi wujida. Nga xam ne boroom xam-xam yi moom dëppoo nañ ci. Ci misaal charte wujub boo gis chartu ada la. Xam naa nag loolu moo tax faqih bii daa di andi ñaar rek, ni wali salaati ñeel na julli shurutul wujubi mooy charte julli, charte war, wa shurutu sixati ak chartu sixa. Li tax moom mu andi jamoo fii te ko ne xam na ni ñaar du jamoo, kon xëy na dafa andi jamoo bi ba pare daal di andi ñaar yi kese. Ñun loolu lañ fi gis, ndax bu doon ñaar rek la jam jarul jamo, waaye xëy na jamo bi day junjaale bële mooy ada, waaye andiwu ko. Moo tax mu ni wa shurutu sixati ak sarti sixa. Mu ne fa amma shurutul wujub, fa amma shurutu wujubiha, ndaal sarti wér ya nag, sart yi nga xamante ni lu war la, sart yi nga xamante ni dafa war, faaw mu daje ci nit ki ba pare, bu defee jëf ja, jëf ja ñu mën koo nangu. Fa xamsatun juróom la. Mu ni fa amma shurutu wujubiha, ndaal sarti waram nag mooy sart yi nga xamante ni mooy tax mu war, fa xamsatun juróom la. Al islaamu mooy doon ab jullit, wal buluuxu ak doon mukallaf, wal aqlu ak am xel. Buñ ne lislaam yéefar génn na, waaye teewul yéefar nag dañ ko war na ci moom, dafa sàggan ñëwagut rek, waaye bu jekki-jekki woon rek tey ni day julli, bu boobaa julli ga du wér, julli ga du baax, faaw mu dugg ci lislaam ba pare. Looloo tax ñu ni lislaam wal buluuxu ak mukallaf. Xale bu jullee julli ga mën naa wér, waaye waru ko nag, ndax bu boobaa naafila lay doon rek ci moom. Wala aqlu ak xel, kon ab dof day génn, dof bu teguñu ko jaamu Yàlla yi. Wa duxoolil waxtu ak duxoo ak dugg waxtu wi, maanaam waxtu wi dugg, ku julli te waxtu wi jotut law da ngay fo rek julli woo. Dañ koy faral di jox misaal ba tàyyi ci ñi nga xamante ni dañoo sori, ci misaal jógee war a jógee Ndakaaru wala war a jógee Touba dem ba Casamance, war a dem Casamance ci fajar gi. Dañuy joxe misaal ci comme ñun fi ñu nekk rek, ndax dañ koo gis ba tàyyi. Boo waree xëyee Ndakaaru wala nga xëyee Thiès wala nga war a xëyee Touba, war a dem ba Ziguinchor wala Sédhiou wala Kolda, oto bi mën naa am mu départ 4 heures du matin. Ku ne xam na ne 4 heures du matin daanaka Ci jamono yi day fekk waxtu suba, waxtu julli fajar jotagut, suba daal faratay suba gi jotagul, nga ni comme dama bañ a wàcc ci yoon wi wala mën naa am chauffeur bi du taxaw rek, xaaral ma julli ko. Loola boo ko jullee du wér, du baax, ndax julli ka jotagut. Julli fekk jotagut boo ko defee rek du tekki julli, waaye day mel ni folay tekki. Loolu moo tax ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Fekk waxtu wa, fekk farata ja jotagut rek waroo koo def, donte dalay fekk ci yoon wi nga ni chauffeur bi mu may la nga wàcc julli yéegaat. Yenn saa yi nag nga gis nit mu naan laaj naa ko ab ostaas mu ni ma mën naa nekk, waaye nag nañ xam ni julli suba amul beneen julli bu mu bokkal waxtu, maanaam julli fajar. Bu ñu waxee julli suba nag faratay ji lañ ci jublu, amul weneen waxtu wu mu bokkal. Comme xam nga tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu, nga xam ni boo ko doon def jamu taqdim, bu fekkee musaafir nga mën nañ laa may nga julli tisbaar ba pare julli tàkkusaan, waaye nag faaw bala nga koy man, bala nga koo man rek tisbaar day jot ba pare. Bu tisbaar jotagul ñaari julli yooyu li ñuy bokk bokk waxtu boo ci julli du baax, waaye nag faaw bala ñu la ko may julli waxtu tisbaar day jot ba pare. Bu dee timis ak gee tamit kazalika, faaw timis jot ñu ne la mën nga koo boole ak gee, waaye bu julli timis jotagul boo ko jullee du baax. Naka noonu tam julli suba gi rek, julli suba bu jotagul boo ko jullee du baax. Moo xam da ngay dem Ziguinchor te bala nga faa àgg 1 heure jot wala midi jot, waxal chauffeur bi mu may la nga wàcc julli. Bu la nanguwul a may nga bàyyi dem ba àgg fay. Boo demee ba àgg fay mën ngaa am julli, ndax boo fayee teggi ko na ci saw loos. Waaye boo jullee te waxtu wa jotagul nag ba léegi julli gi mi ngi tegu ci saw loos. Loolu tukkikati fajar yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Julli amul beneen julli bu mu bokkal waxtu ba nga naan mën nga koo julli te waxtu wa jotagut. Comme ni nga mën a jullee tisbaar, waxtu tisbaar jot nga julli ko, julli tàkkusaan, wala timis jot nga julli ko, julli gee fekk yaa ngi tukki, wala nañ ko war a defee ca aj ga, lu mel ne Arafa ak yu mel noonu, ci tisbaar ak tàkkusaan fee timis ak gee. Ku ko def julli suba du baax, faw waxtu wa jot ba pare nga door koo julli incha allah. Loolu xam naa dañ ne woon ñu def ci ak leeral rek bala ñoo continuer, ndax dañoo gis tukkikat yu baree bari di ko def. Dugg nañ oto benn waaye ni xaaral ma julli bala ñoo départ, ma xool ni ko waxtu wi jotagut, waaye teewul am na ñoo xam ne julli nañ, ñu laabiire leen, am ñu ni am na ñuñ ko laaj ñu ni mën naa nekk. Ma ne ko ka nga ko laaj day tanewu la, ndax nit boo ko laajee ab laaj xamu ko, dafa war a def ni yow rek, comme xamoo ko donte jàng na na ko gëstu ba xam ni lii kat lii laa ko war a tontu. Loolu mooy charte yi nga xamante ni mooy shurutul wujub yi. Charte wujub nag moom dañ ko gàll mu kàllaf bi, waaye nag neewuñu ko far force andi ko, maanaam du yow yaa koy amal. Lu mel ni dugg waxtu, mu kàllaf mi dan naan ko bu julli jotee, bu waxtu du duggee jullil, waaye du ni ko faaw yow yaay amal waxtu wi ci saase. Ak set ci xayda wala nifaas, ki xëy aadaam doon 3 fan mu xëy gis mbaax, dun ni ko na mbaax gi dagg léegi léegi ndax julli war la. Loolu moo taxoon ba tey ñu ngi ci maraqi ba tey, ndax bunt bi ñu nekk dafa doon bunt bu am solo, faaw am leeral yoo xamante ni boo ko defee rek ki ngay jàngal dars bi mën a xam li nga bëgg a wax. Chartul wujubi ma bihi nukallafu wa adamu talabi fiihi yu'rafu, mislu duxulil waxti wan naqaa'i wa ka buluuxi ba'thil anbiya'i. Yooyu yépp dañ nu ko taklif, waaye nag wa adamu talabi fiihi yu'rafu, sàkkuwuñ ko ci yow, sàkkuwuñ yooyu yépp ci yow. Bu ci nekk da ngay bàyyi bam jot rek nga def ko. Mooy juróom yooyu. Wa buluuxu daawati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa amma shurutu sixatiha, ndaal chart yi nga xamante ni nag Mooy waral, mooy tax julli ga mën a wér. Fa sittatun, 6 la. Tahaaratul xadasi, laabu xades wala la koy remplacer, wa tahaaratul xabasi wala la koy remplacer, wa istiqbaalul xiblati wala jublu xibla, wa satrul awrati ak suturaal awra, wa tarkul kalaami ak bàyyi wax, wa tarkul afaalil kasira ak bàyyi wax jëf ju bari. Jëf ju bari nag bu dee ci yoonu Maalik tënkuñu ko ci boo defee nii boo defee nele. Bu dee ci Shaafi'i yi nag dafa mel ni boo demee ci fiqhul waadih lu mat ci misaal ñeenti jéego wala ñetti jéego wala lu mat, am na lim bu mu andi boo xamante ni Shaafi'i yi dañ ni boo ko yëngatoo rek mën naa doon ñetti yëngatu yu tegaloo wala ñeent. Bu boobaa ñoom andil nañ ko lim. Waaye bu dee ci yoonu Maalik moom andiluñ ko lim ci jëf yu bari. Dañ ne rek boo gisee nit ki daal di jàpp ni kee moom lii muy def nii moom dàqonte na ak julli, moom kuy julli moom du def nii. Bu boobaa loolu jëf ju bari la ci ay jëf, muy jëf-jëf yoo xamante ni da ngay jàpp ni kee moom julleetut. Kon bu boobaa dañuy wax ne loolu mooy jëf ju bari ci yoonu Maalik. Kon yooyu mooy charte juróom yële mooy charte wujub yi, juróom benn yi mooy charte sixa yi. Dafa mel ni buntu boobu foofu la taxawee, wallahu alam, Yàlla mooy aji xam dëgg-dëgg. Mu ne baabu faraidul wudu'i fa faraidu salaati, buntu faratay julli yi. Kon ñu ngi dugg ci faratay julli yi. Fa amma faraidu salaati fa 13. Mu ne faratay julli yi 13 la, moom 10 la andi ak ñett. Baabu faraidul salaati, buntu faratay julli yi, wa sunaniha ak ay sunnam, wa fadailiha ak ay ngëneelam, wa makruhatiha ak geeñu sibam. Mu ne fa amma faraidu salaati, ndaal faratay julli yi nag, fa 13, 13 la. Wan niyat, an niyatu mooy yéene ba ca njëkk mooy yéene. Ñaareel ba mooy wa takbiratul ihraami ak kàbbaru armal ba. Moom nag 13 la andi. Da ngay dem ci téere yi gis ñu andi 15, 14, 16, wuute da cee am ci mazhab bi. Ndax atuma niina wal i'tidaal boo ko boolee 13 yi mu andi, dafa mel ni sa est-ce que mën naa am andi na ko ci biir, waaye waaw andi na ko ci. Waaye fii nii an niyatu yéene, wa takbiratul ihraami ak kàbbaru xarmal, wal qiyaamu laha ak taxaw ba ngay taxaw di takk di kabar kabaru armal ga, ndax kabaru armal kenn du ko def toog. Wa qiraatul fatiha ak jàng fatiha ci farata yi la bokk. Yéene moo ci njëkk, ñaareel ba takbiratul ihram. Takbiratul ihram nag mooy booy wax allahu akbar di dugg ci julli gi. Yëkkati loxo yi nag du caagi nag yëkkati gi mooy farata, waaye wax ga mooy farata. Ndax boo yëkkati woon say loxo wàcce ko te waxoo allahu akbar tamit julli duggagoo ci julli gi. Kon allahu akbar jooju ngay wax mooy kàbbaru armal. Wal qiyaamu ak taxawaay ba ngay taxaw laxaa ñeel ko, kon foofu ñetta nga fa. Wa qiraatul fatiha ak jàng fatiha, wal qiyaamu ak taxawaay ba ngay taxaw tamit di jàng fatiha ci farata ji la bokk. Wa rukon ak rukon, wa rafon ak yëkkatiku minhu ca rukon ba mooy yëkkatiku ba ni temm. Wa sujjoodu ak sujjoot, wa rafon ak yëkkatiku ba nga yëkkatiku mooy siggi ba toog minhu ca rukon ba ca sujjoot ba. Wal juloosu ak toog minal jalsatil axiiri ci toogaay bu mujj ba, bi xadri salaami ci kem la ngay sëlmal, kem sëlmal baatu sëlmal ba. La na sëñ bi waxee woon min hamzati al ila mimikum. Toogaay bi ngay toog ne assalaamu aleykum, toogaay boobee lam mooy farata ca toogaay ba ngay beneen la leneen la ngay toog di taaya moom sunna la. Waaye ku sujjootoon siggi toog ne assalaamu aleykum say farata mat na. Waaye boo taayewul nag ñu ne la bàyyi nga sunna foofu, kon ñu ne la bàyyi nga ñaari sunna, baatu taaya ya ak toogaay ba. Mu daal di wax ni wasalaamu ak sëlmal al muarrafu ba ñu taarif nag mooy assalaamu aleykum. Boo ne salaamun aleykum wax nañ ni du baax, assalaamu aleykum.
Wa tumaniinatu ak dal, maanaam dal, boo rukkoo ba siggi nga ni tekk dal, boo siggee sujjootee siggi nga ni tekk toog ni tekk, dal googu ngay dal ci farata yi la bokk. Wa tumaniinatu ak yamale, yemoo ni temm, taxaw ni temm, waxuñu taxaw mel ni lu xaw a sëgg nii wala nga sëgg ci kanam wala nga wengulu, loolu boo ko defee i'tidaal amu ca. Wala nga jël sa benn tànk bi teg ci kanam, benn bi nga sànni ko ci ginnaaw, i'tidaal amul. Mooy yemale, boo nee sëcc ba taxaw sa cër yi war a tolloo tolloo, sa ndigg li du weng, sa bopp bi du weng, mel ni luy geestoog yu mel noonu. Loolu mooy i'tidaal, mooy cër bu nekk ak moroom ma, bu dee ñaari cër nañ war a tolloo ñu tolloo, ndigg li nga taxaw ba ni jonn, boo toogee tamit nga toog comme ku toog ni mu war a toogee, bul toog wengulu wala comme ku dara di metti. Ci misaal dara jotu la waaye ku la gis nga toog nga jàpp ni kii dara da koo dal, loolu i'tidaal amu ca. Loolu mooy faratay julli yi. Mu ne wa amma sunanu salaati, ndaal sunnay julli yi nag fasna ashara suura, fasna ashara mooy 12. As suuratu mooy saar wa baadal fatiha, ginnaaw boo jàngee fatiha ba pare saar wa nga cay teg, ci sunna yi la bokk. Kon bu boobaa jàppal ne taxawaay ba ngay taxaw di jàng fatiha ci sunna yi lay bokk. Fi rakkaatil ula, ca rakkaa bu njëkk ba, wa saani ak ñaareel ba, mu andi taxawaay bi ma waxoon léegi, wal xiyaamu ak taxawaay ba laxaa ñeel saar wa ngay jàng. Wa sirru ak yelu fii maa ci fépp foo xamante ni yu sarru dañ faa war a yelu fii ci julli gi. Wal jëxru ak béral fii maa ci lépp loo fépp foo xamante ni yu jëxaru des na béral fii ci moom. Wa kullu takbiratin bépp takbir nag sunnatun ab sunna la, ila takbiratul ihraami lu dul ci kàbbaru armal. Léegi nag ku mel ni Ashhab ak Ibnu Qasim ñu ne ndax da ngay boole takbir yépp muy benn sunna wala bu nekk day doon sunnas boppam, wuute am na ci, waaye dañuy wax ne bu nekk day doon sunnas boppam. Mu daal di wax ni illa takbiratul ihram, lu dul kàbbar ihram ba ak allahu akbar boobee moom farata la, fa innaha naka moom fardun farata la kama taqaddama, comme ni mu jiitoo woon. Wa sami allahu liman hamidahu ak baatu sami allahu liman hamidahu mooy Yàlla dégg na ko sant, lil imaam yi ñeel imaam ba, wal munfaride ak aji wéet ja, mooy kay julli moom dong. Baatu sami allahu liman hamida boobu ngay wax boo julli yow dong da nga koy wax rabbana walakal hamdu ci suuf. Bu dee imaam moo koy wax du wax rabbana walakal hamdu, maamuum yi ñooy wax rabbana walakal hamdu. Wal julusul awwalu ak toogaay bu njëkk ba, wa zaidu ak la dolli ala xadri salaami ci dayob sëlmal ba, loolu sunna la. Ci misaal boo toogee mën na ni rek xabla salaami laata ngay sëlmal, toogaay ba ngay toog di taaya, wala wa julusu tashahudi bu ko waxoon tamit ba tey baax na, toogaayu taaya boobee sunna la. Loolu lay wax mooy toogaay bi nga xamante ni moo yokk ca lu toll ni la ngay sëlmal. Minal julusi saani ci toogaayu ñaareel ba, bu njëkk ba sunna la, ñaareel ba tamit sunna la, ndax toog diñ toog ñaari yoon ci julli gi, toogu taaya ju njëkk ak toogu taaya ju mujj, ñaari toog yooyu yépp sunna la. Waaye nag diggante ba ngay sëlmal toogaay boobee ngay toog di wax asalaamaaleykum moom farata la, waxoon nañ ko ci ginnaaw. Minal julusi saani tukkee ci jur ca toogaayu ñaareel ba. Waradul muqtadi ak delloo aji roy ji ala imaamihi ci imaamam assalaamu nuyoo. Wa kadhalika naka noonu radduhu delloo ko tamit ala man ca ka nga xamante ni ala yasaari yi ma nga ca càmmoñam, kene sa ndeyjoor ak kene sa càmmoñ, delloo yooyee nga leen di delloo nuyoo ci julli ga mooy asalaamaaleykum goojee, nuyu ga nga leen di nuyu mooy nuyu ga nga leen di nuyu rek, wala delloo nuyoo ga ci imaamam ak ki nga xamante ni moo nekk ci sa càmmoñ, loolu tamit sunna la. Wa suturatu ak saatir, loolu sunna la.
Lil imaami ñeel imaam wal fard ak kiy julli moom dong. Bu fekkee yow maamoom nga nag, sa saatiru imaam rek dalay yóbbaale, wala sa imaam rek.